Serigne Touba ci ay naal mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd kook moom. Di sant bu baaxit nag, di siyaare mbooleem seen suñu mbokku taalibe yi ak mbooleem jullit yëpp ci li nga xam ni mooy iid gi nga xam ni tey jii moom la ñuy julli, muy julli Korite. Ginnaaw bi nga xamee ni bi Yàlla digtal nañu ñu jaamu ko ci weeru sawru Ramadan mubarak, nga xam ni dañ koo woor ak lam ñu ca digal lépp, muy ay charte yoo xam ni daf ñu ko gàll. Ñuy ñaan mu nungul ñu lépp, jéggal ñu suñu rëcc-rëcc, ñaan tamit ñu julli ko ay at yu baree baree bari. Lii fi xew nag tey, ñun ñëpp ko gisandoo. Loolu mooy dañuy delloo rek ca njàngalem Serigne Touba ma. Serigne Touba dafa am lum ñu jàngal. Ñi ko fi wuutu di njabootam gu baax gi am luñ ñu jàngal, te muy njàngalem Serigne Touba boo xam ni dara génn ko. Nee na bu weer feeñee na nga gis woor, bu feeñee na nga gis wori. Te ñun benn gis-gis la ñu am, muy gis-gisu Serigne Touba. Woor 29, gis wori wala fanweer mu mat sëkk. Loolu nag doo dégg mukk taalibe Serigne Touba bu ciy am deng-deng wala mu ciy am werante. Li xewit nag muy li xew ci àddina bi, ñun ñëpp ko gisandoo, waaye ñun amuñu xalaat benn benn, dañuy ci ndigal rek la ñuy tënku. Bu sëriñ bi ni woon bu ñu jullee du ñu julli, waaye jox nañu ndigal ni nañ ubbi jàkka yi. Ginnaaw ba nga xamee ni état bi ubbi na jàkka yi ci jàngoro ji nga xam ni am mbas la san borom indi ko ci àddina bi, sëriñ bi ni nañu ubbi jàkka yi, ñu ubbi ko. Ñoo ngi julli waxtu yu juróom, ñoo ngi julli ajjuma. Te tey gis ngeen tey jii mooy wane ni lii nga xam ne muy ndamul Sëriñ Touba di jàkkaam ji di Masalikul Jinaan, nga xam ne daanaka mbooloo mi fi daje, buñ koy tëkkale, ñoo ngi koy tëkkaleeg rek keroog bañ koy ubbi. Loola nag day wane rek cërub Sëñ Touba ci lislaam, ndaxte lislaam moo ko doon. Lislaam mooy ki nga xam ne moom la ko yonent bi dénk. Diine ji ni mu ko waxe, nee na moom la koy yonent bi dénk, mooy ki koy saytu. Da ko bind, du samay wax, du waxi kenn. Diine ji nga xam ne ji ma nga tàmbalee ci suñu maam Aadama, ñu koy parfaire ba ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba la ko yonent bi dénk. Kon nag ndénkaane buñ la ko dénkee, da nga koy fonk fonkeel moo xam ne bii nii rek la mën a demee, ndaxte diine lislaam fu mu jógee dafa sori, dafa metti. Loo xam ne deretu ko jënd, dereti ay gor, deretu ay jàmbaar, bàyyi njaboot, bàyyi soxna, bàyyi doom, wëlbatiku jaayanteeg Yàlla, dem xare ji, ñii faatu, seeni doom doonu jirim, seeni soxna doon ay jëtun, ñu jënd ko. Loolu kenn du ko fowe. Ba nga xam ne bii ku ci ne am nga ci part de responsabilité, ndaxte man jàppoon naa ni tey jii bu yonent bi woote woon jihaad, ñun ñëpp dinañ dem. Lu deret jënd nag, lu bakkan jënd nag, day loo xam ne lu rëy la, lu am solo, loo xam ne ñun ñëpp war nañoo fexe ba sàmmoog moom, te mooy lii nga xam ne rek ci la Sëñ Muntaxa tënku. Kon lii mooy li nga xam ne moo xew. Sëñ Tuubaa nag moom, bés bu nekk muy woneeti ni moom la Yàlla dénk diine ji. Bés bu nekk muy wone ni mooy kuutaangeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bés bu nekk bindam ya nga xam ne ba mu ko bindeeg léegi ëpp na 100 at, bés bu nekk rek ñu teg ci suñu bët muy loo xam ne lii lu wér la.
Jëwriñ, tey Jëwriñ, tey ngeen ubbiwaat buntu yëpp, maanaam da ngeen vendredi ba le passé biir jumaa ji rek ngeen ubbi woon, tey jii ngeen ubbiwaat buntu yëpp, bàyyi nit ñëpp dugg.
ñoo ngi sa
Est-ce que da ngeen ko def exceptionnellement wala da ngeen koy def pour yeneen ajjuma yi di ñëw?
Xam nga, ajjuma jumaa ji, jàkka ji ubbi nañ ko. Gis ngeen ni def nañu li nga xam ne lii mooy li ñu tuddee matuwaay yi nga xam ne dañ ne nañ ko def, mooy les gestes barrières. Ma ni diggante nit ñi, gis ngeen ko, ñëpp sol nañuy masque. Bu ñuy dugg tamit, gis ngeen raxasukaay yi ni mu wëree jumaa ji, gel yi, ku nekk nga yor sax gel ci sa poche. Taalibe yu baax, maa ngi ciy profité gërëm leen, ñoo ngi ñawi masque di ko fi jëf, ndax ku amul masque ñu jox la ko. Kon ubbi nañu jumaa ji, waaye dañuy respecté li ñuy wax les mesures barrières. Li tax àjjuma jële ñu jële yi jële weesu la sax, Ñu xaw ko limité, dañ doon tenter expérience boo xam ne tàmmal nit ñi. Parce que jullit yi bu ñu daan julli dañuy def mbagg ak mbagg, tànk ak mbagg, tànk ak tànk. Waaye léegi gis nga geste barrière yi ci biir ak ci biti, nit ñi ñoo koy adopté seen bopp. Moo tax nga xam ni taalibe Sëñ Tuubaa yi ñu discipliné lañu. Xam nañu ndigal li nga xam ne Sëñ Muntaxa joxe na ko, ba mu waxee rek la ñuy jëfee.
Imam bi ci xutbaam di wax na nañ dellu siwaat ci Yàlla ci xel yi ngir mën a xeex mbas mi, bañ a doog si biir kër yi rek wala ragal dara. Est-ce que mën nga ñu dellu siwaatal ci soloy xutba googu noonu ci Sénégal fi ñu toll ci jamono ji?
Imam, maa ngi koy gërëm di ko sant, suñu imam Cheikh Mouhamadoul Moustapha mu Sëñ Abdoul Khadr ak Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne bii mooy suñu imam mu bi mu fi bàyyi. Xutba bi ni mu ko xutbaa daf ko tënk pour jullit yëpp. Taalibey murit yi ci loolu dama leen wax ca njàlbeen ñi leen ñun benn référentiel la ñu am, mooy Xaadimu Rasul, mooy Serigne Touba. Suñu viatique, suñu livre de chevet mooy li mu digle ak li mu wax. Ci loolu la ñuy tënku. Àddina nag ni mu ko waxee ci xutbaam, Sëñ Saliou Mbacke daan na wax Yàlla ku ko fàtte da koo neex, ndax boo ko fàttee dina la yebal loo xam ne di nga ko fàttaliku. Te lii ni li xew, muy scientifique yi, muy les hommes yi nga xam ni c'est les spécialistes en médecine, ku ci nekk xamul source bi nga xam ne bii mooy li nga xam ne mooy Covid 19. Ñu mën a jàpp ni rek day tege tege boo xam ne Yàlla moo ko teg nit ñi. Yàlla nag fu ko jaam yi fàttee dina da koo neex, ndaxte lu tuuti tuuti bu ko yeblee ñëpp xam ne lii ci Yàlla, te lii ñëpp xam nañ ni lu jóge ci suñu borom la. Yàlla nag bu fekkee ne bii dans tous les actes de la vie loo ci sóoraalewul Yàlla, bu ci Yàlla génnee rek nga xam ne lii Yàlla génn na ci. Kon ni sëriñ bi wax, imam bi wax ko ni ko nañ dellu ci Yàlla, nañ dellu ci Yàlla, na ñuy jël suñuy acte quotidien, na ñuy jël su ni ñuy dundee, te lu ci nekk ñu jël ci dugal ci Yàlla, xool la ca Yàlla gërëm ak la nga xam ne lii Yàlla gërëmu ko ci. Ndaxte nit kat lu Yàlla gërëmul lu ne bu ca duggee, bu doxee tuuti war naa jàpp ni lii Yàlla gërëmu ko, ndax dina teg am ay gàllankoor yoo xam ne dina xam ne lii du gàllankooru nit, ci sama borom la jóge. Dëkk yëpp nga xam ne tëj nañu seeni frontière, benn avion dematul, société yi nee nañu nit ñi toog seen kër, ku ci nekk yaa ngi ŋaaw sa gémmiñ, nee nañu nañuy raxas. Te loolu lépp ay recommandation diine la. Diine dafa bëgg ñuy jàpp juróomi yoon par bés wala lu ko ëpp. Diine bëgg na ñu téye suñu làmmiñ, téye suñu tànk, moytu dox boo xam ne bii dox inutile la, yéeneen tey jàmm. Suñu loxo yii nay laal lu set, loo xam ne lii doonu ko yebal foo xam ne dinañ am yeddaange. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy jàngal nit ñi jàpp ba ñu nit ñi tamaleeg satala bi mu raxasee loxo ndijoor bëgg a dem ci càmmoñ, dafa ni ko déedéet, jàpp du noonu. Léegi bala ngaa dem ci loxo bi loo ko wax? Ñu ne ko ah Fall, luñ koy wax? Mu ni ko da ngay wax loxo bi nga raxas dootuma ko yebal fu mu warul a dem, dootul laal lu mu warul a laal, dootul def loo xam ne lii Yàlla gërëmu ko. Nga doog a dem ci beneen loxo bi wax ak moom noonu ni gémmiñ gi dootul def mukk loo xam wala mu wax loo xam ne li jubul. Loolu mooy code de conduite boo xam ni jullit yépp ñoo ci war a tënku. Te bu ñu tënkoo ci loolu, tuubal suñu borom, Yàlla dimbali ñu. Am nañu koo xam ni kii c'est la clé de toutes les solutions, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Lii wone na ko, Yàlla moo ko jiital, Yàllaa ko teg ci kanamu jaam yi, moo ko donn, moo ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu xarra wa inni ahmadu. Mooy yeesal sunna si yonent bi. Te bés bi wone na ko, bu ñëpp jàppee mu nekk un patrimoine national, un patrimoine international. Kon ñun war nañoo ngoy ci Serigne Touba bu ñu bëggee am ndimbali Yàlla.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.